Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla boroom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub wi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ci dëgg-dëgg, Yeesu Almasi bi kenn rekk la ci juddoom ak jikkoom. Loolu lanu gisoon ci ñaari émission yi weesu ci mbind mu sell mi. Ci lu jëm ci juddoom, gisoon nanu ne kenn mësula juddoo ni Yeesu, ndaxte ci janq la juddoo ci kàttanuk xel mu sell mi. Te gisoon nanu it Yeesu kenn rekk la ci lu jëm ci jikkoom. Mësula am keneen ku judduwaale jikko ju sell ni moom. Yoroon na sunu jëmm, waaye yorul woon sunu jikko ju bon. Yeesu taxul woon bàkkaar, ndaxte mooy musalkat bi Yàlla wàcce ngir gàddul nu sunu mbugaluk bàkkaar. Tey jii nag danu fas yéene wéy ci téereb Linjiil ngir dégg li yonent Yàlla Yaxya seede ci mbirum Yeesu. Yaxya mooy yonent bi Yàlla yónni mu jiitu Almasi bi ngir xàllal ko yoonam. Nu ngi jàng ci Linjiilu Yowaana sar 1. Mbind mi nee na: lii mooy seedes Yaxya. Amoon na bés Yawut ya yónni ay sëriñ ca Yaxya. Ñu jóge Yerusalem ñëw ci moom di ko laaj mooy kan. Yaxya tontu na leen te nëbbu ci dara, wóoral na leen ne moom du Almasi bi. Noonu ñu laaj ko ne: wax nu, yaay kan? Ngir nu mën a xam lu nuy tontu ñi nu yónni. Nga ne yaay kan? Yaxya tontu leen li yonent Yàlla Esayi waxoon. Man maa di baat bi yëgle ci màndiŋ mi ne: xàll leen yoonu borom bi. Man maa ngi soobe ci ndox, waaye am na ci seen biir ku ngeen xamul. Kookoy ñëw ci sama gannaaw, te man sax yeyowuma ko tekkil ay dàllam. Lii xewoon na ca dëkku Betani, ca gannaaw dexu Yurdaan, fa Yaxya doon soobe ci ndox. Ca ëllëg sa, bi Yaxya gisee Yeesu muy ñëw ci moom, mu ne: xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nar rey ngir dindi bàkkaaru àddina. Moo taxoon ma wax ne am na kuy ñëw sama gannaaw, waaye moo ma gën a màgg, ndaxte nekk na laata may juddu. Fokk nu taxaw fii ngir xalaat tuuti ci seedeb yonent Yàlla Yaxya. Ndax dégg ngeen ni mu tudde woon Yeesu? Nanu dégluwaat mbind mi. Mu ni: bi Yaxya gisee Yeesu muy ñëw ci moom, mu ne: xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina. Jàngoon nanu ba noppi ne yonent Yàlla yi woowe Almasi bi tur yu bare yu mel ni rammukat bi, musalkat bi, buur bi, boroom bi, kàddu gi ak doomu aji kawe ji. Te léegi dégg nanu ni ñu ko tudde mbotem Yàlla mi. Tur wu am maanaa la te mata leeral. Lu taxoon Yaxya tudde Yeesu mbotem Yàlla mi? Ndax Yeesu mbote la woon? Déedéet. Yeesu du woon mbote dëgg. Ni nun waa Senegal dunu ay gaynde dëgg, su fekkee ne sax noonu lañuy tudde sunu bopp léeg-léeg. Nun ñépp xam nanu bu leer ne loolu waxin la rekk, ndaxte danu bëgg a mel ni ay gaynde ci lu jëm ci kàttan ak njàmbaar. Loolu leer na. Waaye lu taxoon Yaxya tudde Yeesu mbotem Yàlla mi? Lu taxoon Yaxya joxoñ Yeesu ne ay taalibeem: xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaari àddina? Lu ngeen xalaat ne loolu la tur woowu di tekki? Ngir xam bu baax li tur woowu di mbotem Yàlla di tekki, war ngeen fàttaliku li Yàlla tëraloon gannaaw ba Aadama ak Awa bàkkaare. Jàngoon nanu ni Yàlla dogale woon ne ndegam peyug bàkkaar mooy dee, kon su deretu sarax su ñàkk sikk tuuruwul, mbaalug bàkkaar du am. Naka noonu gisoon nanu ni ñaareelu doomu Aadama ak Awa di Abel gëme woon Yàlla ba rendi menn mbote, jébbal ko Yàlla ci kaw rendikaay ba ni sarax suy dindi bàkkaar. Noonu bi Yàlla gisee deretu mbote ma, mu daldi teggil Abel mbugalug bàkkaaram, àtte ko ni ku jub, ndaxte mbote ma amul woon genn tooñ, dee na ci palaasam. Waaye Yàlla waxoon na it ne deretu mbote moomu mënula nekk peyug bàkkaar ba faw, ndaxte maanaawu mala ak maanaawu nit yamul. Mbote mi takkandeer ak misaal rekk la woon ci Almasi bu sell bi naroon a gane ci àddina, tuur deretam ci palaasu bàkkaarkat yi. Naka noonu gisoon nanu ne diggante jamonoy Abel ak jamonoy Almasi bi, ñépp ñi gëmoon Yàlla dañu fonkoon saraxi mbote yi. Nooyin, Ibrahima, Muusa, Daawuda, Esayi, Sakariya ak yonent yépp ak képp ku gëm kàddug Yàlla doon nañu jébbal Yàlla ay saraxi mala yu ñàkk sikk. Noonu lañu doon séentoo jamono ji Yàlla wara wàcce sarax su mujj si, di ramukat bu sell bi naroona tuur deretam ni sarax suy dindi bàkkaar, ngir Yàlla mën a baal bàkkaarkat yi te ba tey dëkk ci njubteem. Looloo tax, mbokk yi, bi yonent Yàlla Yaxya gise Yeesu muy ñëw ci moom, mu daldi ko joxoñ ne ay taalibeem: "Xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina." Noonu la Yaxya xamale ay taalibeem ne Yeesu mi ci seen kanam mooy Almasi bi, di sarax su mat sëkk si yonent yépp doon yégle. Mooy sarax su sell si gane ci àddina ngir dee ci palaasu doom aadama yi, ngir Yàlla mën nu baal sunuy bàkkaar ba faw. Gannaaw loolu mbind mi nee na: Ca ëllëg sa Yaxya taxawaatoon na ca bërëb booba ànd ak ñaari taalibeem. Bi mu gisee Yeesu muy romb, mu daldi ne: "Kii mooy mbotem Yàlla mi." Ñaari taalibe ya dégg li mu wax, daldi dem toppi Yeesu. Yeesu geestu gis ne ñoo ngi koy topp. Mu ne leen: "Lu ngeen soxla woon?" Ñu tontu ko ne: "Foo dëkk, rabbi?" Rabbi mu ngi tekki kilifa gi. Yeesu ne leen: "Kaay leen gis." Noonu ñu dem seeti fa mu daloon, ngoonalal ko. Ci tàkkusaani kaw la woon. Kenn ci ñoom ñaar ñi déggoon li Yaxya wax te topp Yeesu ma nga tuddoon Andre te bokkoon ak Simon Pierre ndey ak baay. Andre dafa daldi dem seeti Simon ne ko: "Gis nanu Almasi bi." Noonu mu yóbbu ko ci Yeesu. Yeesu xool ko ne ko: "Yaa di Simon doomu Yowaana, dinañu la woowe Sefas." Sefas mu ngi tekki Pierre, maanaam xeer. Ca ëllëg sa Yeesu fas yéene dem diwaanu Galile te mu gis Filip. Yeesu ne ko: "Toppal ci man." Filip mu nga dëkkoon ca Betsayda, dëkku Andre ak Pierre. Noonu Filip dajeek Natanayel ne ko: "Gis nanu ki yoonu Muusa wi ak yonent yi doon wax. Mu ngi tudd Yeesu, doomu Yusufa, te dëkk Nasaret." Natanayel tontu ko ne: "Ah, ndax dara lu baax mën naa jóge Nasaret waay?" Filip ni ko: "Ñëwal gis." Noonu gis nanu ni taalibe Yaxya tàmbale woon toppi Yeesu. Lu taxoon taalibe yonent Yàlla Yaxya tàggook moom ngir topp borom bi Yeesu? Lii moo taxoon. Dañu tàmbale woon topp Yeesu ndaxte gëmoon nañu li leen Yaxya waxoon ci bi mu naan Yeesu mooy Almasi bi, di mbotem Yàlla mi yonent yépp yëgle woon. Looloo taxoon bi kenn ci taalibe Yaxya di Andre ràññee ne Yeesu mooy Almasi bi, mu daldi dem seeti mbokkam Simon Pierre ne ko: "Gis nanu Almasi bi." Te bi keneen ku tudd Filip ràññee kan mooy Yeesu, mu am mbég mu rëy rëy, wax ak Natanayel xaritam ne ko: "Gis nanu ki yoonu Muusa wi ak yonent yi doon wax, mu ngi tudd Yeesu." Waaw, Andre ak Pierre ak Filip ak Natanayel bég nañu lool bi ñu gisee Yeesu, ndaxte xamoon nañu ne diirub junniy at yonent yi doon nañu yëgle ñëwuk Almasi bi, te léegi ñu ngi koy gis ak seeni bët. Ramukat bu am doole bi yonent Yàlla yépp doon yëgle mu ngi woon ci seen biir. Naka noonu mbind mi day nettali ni ñeenti taalibe Yaxya yooyu tàmbalee topp Yeesu, nekk ay taalibeem yu jëkk. Gannaaw loolu nag mbind mi nee na: Ba Yeesu demee ba ca kanam, mu gis yeneen ñaar ñu bokk ndey ak baay, ñuy Saak doomu Sebede ak Yowaana rakkam. Ñu nekk ci seen biir gaal ak Sebede seen baay di defar seeni mbaal. Noonu Yeesu woo leen ne leen: "Ñëw leen topp ci man, ma def leen nappkati nit." Ca saasa ñu daldi bàyyi gaal ga ak seen baay topp ci moom. Ba loolu amee Yeesu doon wër diiwaanu Galile gépp di jàngale ci seeni jàngu, Tey yëgle xabaar bu baax bi ci nguuru Yàlla. Muy faj jàngoro yépp ak wéradi yépp ca nit ña. Ba tax turam siiw ca biir réewum Siri mépp. Ñu di ko indil ñu wopp ñépp, ñi sonn ndax ay jàngoro ak metit yu bare, ñi rab jàpp, ñiy say ak ñi làggi, mu faj leen. Noonu mbooloo mu bare topp ci moom, jóge ci wàlli Galile ak diiwaan bi ñuy wax fukki dëkk yi, ci dëkku Yerusalem ak ci diiwaanu Yude, ba ci gannaaw dexu Yurdaan. Bu soobee Yàlla, njàng mi di ñëw dinanu gën a xuus ci nettali yi wone ni Borom bi Yeesu jàngale woon mbooloo ma ak ni mu defe woon ay kéemaan ngir firndeel ki mu doon. Waaye ci jot gi nu dese tey, danu bëgg a jëm kanam ba gis li xewoon ak yonent Yàlla Yaxya. Ni nu ko gise sànq, gannaaw ba Yaxya yëgle ne Yeesu mooy Almasi bi, taalibeem ya dañu ko tàmbalee bàyyi benn benn ngir toppi Borom bi Yeesu. Ndax loolu soob na Yaxya? Ndax bég na ci li ko ay taalibeem bàyyi toppi Yeesu? Lu ngeen ci xalaat? Déglu leen li ñu bind ci Linjilu Yowaana saar 3. Mbind mi nee na: Ci kaw loolu am ñu dem ca Yaxya ne ko, kilifa gi, ndax fàttaliku nga kooka nga seede woon te mu nekkoon ak yow ca gannaaw dexu Yordan? Moom de ma ngay soobe ci ndox léegi, te ñépp a ngay dem ca moom. Yaxya tontu leen ne, kenn mënula am dara lu ko Yàlla joxul. Yéen ci seen bopp mën ngeen a seede ne waxoon naa ne duma Almasi bi, waaye dañu ma yónni ma jiitu si ko. Kiy céetal moom moom séetam, waaye xaritu kiy céetal dafay taxaw di ko déglu tey bég bu déggee baatam. Mbég moomu moo di sama bos tey, te fi mu nekk mat na sëkk. Li war moo di moom mu gën a màgg te man ma gën a féete suuf. Noonu la Yaxya birale mbégam ci li ko ay taalibeem bàyyi toppi Yeesu Almasi bi bi mu koy seedeel. Mbégu Yaxya mat na sëkk, ndaxte mataloon na yonentam ci li mu xàll yoonu Almasi bi. Ni yonent Yàlla yu dëggu yépp, Yaxya benn bëgg-bëggu xol rekk la amoon, mooy jëmale nit ñi ci Almasi bi. Yaxya xamoon na ne yonent yi dañoo bare, waaye benn musalkat rekk moo am. Moo tax yonent Yàlla Yaxya nee na, ku gëm Almasi bi Yeesu am nga dund gu dul jeex. Ku déggadil Almasi bi amuloo dund gi, waaye merum Yàllaa ngi la tiim. Ci lu jëm ci mujjug dundug Yaxya nag, mbind mi nee na, noonu Yaxya teg ca yeneen ndénkaane yu bare di yëgal nit ña xibaar bu baax bi ci mbirum Almasi bi. Waaye Yaxya yedd na Erod boroom diiwaanu Galile, ndaxte dafa takkoon Erodiyaad jabaru magam, te it boole woon na ci yeneen ñaawteef. Moo tax Erod jàpp Yaxya, yeew ko, tëj. Te ci mujj ga mu dagg bopp Yaxya ngir neex jabaram. Noonu la Yaxya wuy jee boroomam. Mbind mi dafa nuy wax ne Yaxya yonent bu mag la woon, ba sut sax yonent yi ko jiitu. Lu taxoon Yaxya gën a mag yonent yépp? Tontu laa ngi. Yonent Yàlla yépp dañu doon yëgle ne Almasi bi dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Waaye yëgle yonent Yàlla Yaxya moo doon Almasi bi ñëw na, mu ngi fii, mu ngi tudd Yeesu. Xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina. Moom la yonent Yàlla Yaxya seede ci mbirum Yeesu, te di àggale noonu sasam ni yonent bu tedd bi xàll yoonu Almasi bi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bu soobee Yàlla, ci émission bi di ñëw dinanu jëm kanam ci Linjil bu sell bi ba gis lu tax ñu tudde Yeesu fajkat bu mag bi. Su ngeen amee ay laaj ci li nu jàng tey, bind leen ñu ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla leeral ci lépp li nu jàng tey, te ngeen xalaat bu baax ci li yonent Yàlla Yaxya yëgle woon ci Yeesu Almasi bi, bi mu naan: xool leen, kii mooy mbotem Yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina si.